Waxtaanu suba bi wala face à la presse suba bi. D'abord, ban attente ngay am, ngay xaar, lan ngay xaar ci suba?
Non, lu dul liñ ci wax rek ngay mën a xaar. Xaar ci régime boo xam ne toog nañu fi def état des lieux. Li tax
Salo, li nga sol rafet na de. Sànq léegi maa la ko bëgg a wax. Non si, wax naa wax maa moom foog ma wax la ko aussi, macha Allah.
Ah, jërëjëf.
Très joli.
Nga raf la jigu ndaanaan. Loolu la rek. Nit day sagal boppam.
Allez-y.
Dafa bokk ci sant Yàlla, xeetu sant yi. Yàlla mu bind bindam, nga boole koog loo xam ne ko xool xam ne Yàlla bind na lu rafet. Ci gisin, mais ci waxin, ci attitude, nekkin, dëggu et tout yëpp. Loolu la ñuy ñaan Yàlla def ci côté bépp daal, lépp rafet ci ñun. Suñ passage sur terre dañuy wujji, waaye bu ñu wujjee ñu xam ne amoon na ku am solo ku fi jaar, même bu dee ñu néew la xam. Bon, ñu dem ci leneen débat bi du man.
Question Mooy voilà, attente bi en fait.
Sant Yàlla.
Parce que ñoom dañu soulever nañ ay points yi, parce que li ci intéressant ci texte bi mooy am na développement, am na conclusion en fait, en quelque sorte, parce que conclusion mooy dañuy projeté jëm ci projet bu ñu nar a teg pour Sénégalais yi 2050. Donc référentiel bi Sénégalais yu bëri naan maanaam gisuñu ko, gisuñu ko, finalement on pourra l'avoir demain.
Non, xam nga dafa am loo xam ne boo toogagul da nga koy def, mais boo toogee da nga koy li ñuy wax harmoniser, méngale ak liñ fi fekk. Am na contrat yoo xam ne fekkoon nga ko fi baaxut. Dama lay joxe exemple rek, lu mel ni Dakarnave. Nga xam ne 25 ans lañ signé woon ak ñun, mu waroon a jeex juillet bi passé. Pourtant da ngay gis ne régime bi fi toogoon ay weer dese ko, profité na pour signé waat ko, jox ko Turquie ci loo xam ne baaxul. Tey ñu ngi dem ci Dakarnave boobu, dalay wóor ne phase négociation mi ngi am. Même bu fekkee ne portugais yi ci ko yoree dañ leen koy joxaat wala ñu joxaat ko kenn Sénégalais yi, bu Sénégalais yi pare wuti, buñ ko doon joxaat beneen société it, danañ fexe ba Sénégalais yi nekk ci dogalukaay yi. Maanaam saf ci sàpp. Comme ba tey affaire bi nga xam ne moom la Seydou Kane signé woon, nga xam ne daanaka suñu amaloon élection ci mois de février bi rek, mën nga ne mën nañoo bañ a signé wala nangam ak nangam, mais fexe nañ ba mu kii ba nga xam ne xaalis génn na ak yu demee noonu, nga fekk ko xam ne lu état Sénégal signé ak société espagnole, société espagnole signé ak moom, xaalis di fa génn boo xam ne plainte mujj naa dox seen diggante wala bataaxalu kalaame dox seen diggante, ñu xam ne sax état de Sénégal lañ njëkk a lésé. Ñu xoolaat mbir mi, dem ba nga xam ne au nom de 1500 villages mu dem 1700, ba pare nekk loo xam ne dafa mujj di dem li ëpp ci société sénégalais yi bokk ci à 50 %. Pourtant yu mel noonu yëpp bari yuñ fi fekk, même ci suñ côté pétrole am na fi société yoo xam ne lu mel ni Tullow kii nu mu tuddati, Tullow Oil. Nga xam ne ci impôt mi ngi ñu amel lu mat 40 milliards, te moom mi ngi signé ak ñun benn contrat boo xam ne ñi ngi ci doon am 10 %, Petersen amaat ci laaw fu ñu waroon a jënde jënd 8 % liñ ci doon am. Te contrat bi mu am fu mu yegg foo xam ne dañ ne su fekkee ne moins de 500 kilomètres la, maanaam ci kii bi suuf.
Ci suuf.
Da ngay day dëkk temps, maanaam nekk 25 %. Su ko jéggee nekk 30 %. Bu fekkee ne moyen nag mu nekk 30 %, mais bu ko matee wala mu ëpp ko day nekk 25 %. Te yow nga ñëwaat ci biir mën a prouver wala xool ba xam ne moyen na ko, da ngay daal di jotaat, da ngay jóge fii demaat mu yóbbuwaat la fu sori. Nga xool li ñu ne day produire 100 000 barils jour, soo lijjantee ba mu nekk 101 000 rek, daf koy jëlee de 30 à 40. Xam nga yooyu yëpp c'est pas à négliger. Yooyu dafa bokk ci li nga koy méngale ak li nga xam ne moom nga teg. Loolu nga gis ne looloo waral boo bindee programme ba pare ci li nga xam ne moom nga, parce que y a des informations yoo xam ne mën nga ko jot nii te doo xam li ci biir, parce que duggoo ci biir ba nga xam ne li ci biir dañ la ko nëbb. Xam nga ay lu bari ci état Sénégal, bu fekkoon ne transparence la ñuy doxal à 100 %, di nga mën a wax li ngay wax. Léegi nag boo demee ba dugg ci biir projet bi nga indi woon, li nga ko war a lay taayee, ni nga ko war a tëddalee ak yooyu, nga ñëwaat gis ay doon changé ci li nga xam ne moom nga gisoon li ci Sénégal mën a am, da nga koy réajusté waat, defaraat mbir mi ba nga xam ne dafay gën a méngoo ak jamono. Loolu rek la.
Waaw, loolu rek la.
Mais bu dee projet loo fi tegoon la ba pare, am na loo xam ne yaa ngi d'accord ne fii ak Sénégal am na contrat tel temps ak temps mën na laa may nangam ak nangam, te nga ñëw Sénégal mën na laa may lu ëpp loolu wala fii doo fa yegg. Loolu mooy tax nga xam ne Léegi nag ci ngay def li ñuy wax stratégie nationale de développement 2025 2009 2020 2020 25 2050. Loolu muy lu am solo loo xam ne.
Projet bu war a dem ba 2050, pour yow ci lan lañ ko war a accès en fait?
Non, xam nga état continuité Non, Sénégal suñu borom dafa ñu dimbali.
la. Leb bi moom bari doy na moom.
Dañu am ay ressources naturelles yu bari yoo xam ne tey même bu dee at yii ñu jëm danañu lebit, wala booy leb nga leb ci lu lay jox xaalis. Xam nga leb ba pare def ko ci lu mel ni TER, li nga leb ba pare da ngay lebaat. Maanaam di ko entretenir. Xam nga leb boobu baaxul. Te alors que mënoon nga ko tegee modèle boo xam ne boo ko ci defee moom day mujj di jur xaalis. Gis nga biñ ñu ko defaree ba pare, lan la ñu ministre bi wax wala lan la ñu directeur SENTER wax? Maanaam TER bi teguñ ko fi pour bénéfice. Liñ fi teg mooy pour population yi mën a dugg ci lii gaaw ñëw. Non, Dakar Dem Dikk lu tax muy def bénéfice ba tey mu nekk Sénégal Dem Dikk di def bénéfice? Mais lu mel noonu nga war a teg, loolu la ñu waroon a xaar ci TER bi. Mais lu dul def bénéfice, maanaam da ngay nekk di ko day nekk supervision. Loolu lu ñu koy doyee, boo mënee am loo xam ne boo ko defaloon da nga am transfert de compétence comme l'a fait Afrique du Sud, nga xam ne même société Alstom moom la jël, mais ñëw ne ko dama ngay jël, am naa fer comme ni Sénégal amee fer ci Falémé la Afrique du Sud amee, la Afrique du Sud amee fer. Ci noonu nga daal di ñëw mën a transformer sa fer, xelli ko, defaree ko train, def li ñuy wax compétence transférée. Sénégal yaa ngi def presque 1400 milliards ci loo xam ne 36 kilomètres la. Kees bopp saxaar laaw foo xam ne Afrique du Sud ci feeram la ñu utiliser presque plus de 400 trains. Je parle loo xam ne Abdou Ndéné Sall ci boppam laa amal directeur SENTER débat pour jaay ma ne Alstom société bu baax la, ne ma Afrique du Sud 600 trains la ko commandé. Ma ne ko man chiffre yi ma am plus de 400 la, mais baax na foofu fi nga teg baax na. Ma ne ko ci ñaata? 2500 milliards. 2500 milliards, Sénégal ñu lay wax presque 1400 milliards. Kon xaaj bi li Sénégal joxe foofu, kon 300 trains la ci waroon a am, wala boog bu dee man sama chiffre yi baax 250 trains wala 225. Kon lan moo xew ba tax lee mën a am fee te mënut am fii? Différence bi mooy suñu fer, suñu matière première, ñu xelal ko suñu bopp, defaree ko fi.
Defaree ko fi.
Loolu dafay lu am solo nga ñëw fekk ay nit yoo xam ne alalu Sénégal ñu ngi koy sax sax nga xam ne Sénégal am na li. Kon loolu ci nga koy mën a wax ne suba bu ñu jiitu paaka ci mbaram.
Ci mbaram.
En tout cas ku déglu dina dégg. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am.
D'accord. Alors ci dégg-dégg boobu sax, boo xoolee investisseurs yi ñoom tamit dinañu ibbi seen i gët daal di jàkkaarloog
Waaw, ci kii bi ba tey kaawu FMI.
Waaye dinañ ci ñëw.
Non, dañ ko brosser. Non, dañ ko brosser kaawu FMI. FMI dafa ñëw wax li mu wax. Ousmane Sonko génn ne dañu fekk fii presque état en ruine. Te bi muy njëkk a wax daf ne 8.3 yi nga xam ne moom la ñu séentu woon Sénégal, Sénégal matu ko, mënu ko atteindre, 7.1 lay mën a nekk. Loolu nag mooy ñàkk a diversifier sa ay kii, maanaam lépp dugal fu am njariñ fi nga xam ne moom la ancien régime am. Loolu leen ko yóbbee. Ñëwaat daal di ne fi ngeen nekkoon ci 7.1 yi sax léegi du ngeen fa mën a nekk. Mooy ñëwaat bi mooy 6 % yi. Loolu boo gisee ñëw na waxoon ne 8 bi ñu nekk duñ fa am, mais loolu da ngay gis ne conséquence directe la ci li nga xam ne moom la ñu lebee xaalis Sénégal ak fi ñu ko dugal. Xam nga kuy nekk bay jóge fii di recruter, recrutement abusif, yokk ne laa yàq li ma mën a yàq, gonfler fu nekk di yàq xaalis. Xam nga contrat bii nga xam ne moo dox ci ASER képp, loolu yàq mënu ko weesu. Loolu mooy naa yàq def loo xam ne bu ñuy ñëwee lii dina mën a am wala nang. Non, pas même problème. Loolu sax waxuma yàq li nga mën a yàq noonu ci avant ngay dem, mais fi nga jaaree réew mi. Xam nga Covid bi, conséquences yi ñu ci dund ba nëga ni àdduna baa ngi koy jàmbat. Conséquence économique da nga koy def fii. Moo tax luy loo xam ne tey mu doog laa fekk 3 ans ci kanam wala yu demee noonu. Parce que loolu mënoo ne rek benn 2 mois mooy tax kii mën a yàq benn affaire li fi yàqu nii mën a kii. Non, ni nga koy liiree mooy dafa am foo xam ne fu ñu yoroon alalu Sénégal war ko def ci loo xam ne dafay jur njariñ, defuñ ko fa.
D'accord, leer na. Alors Abdou, Bu ñu gëñee ñëw waxtaan ci, parce que maa ngi dégg sànq yaa ngi tooñ sa, yaa ngi bon, yaa ngi koy jàppal tànk en quelque sorte Ameth Ndoye naan député du peuple.